Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Tey ñu ngi nii ci Ndakaaru. Ki ngeen jàkkaarloo mooy Cheikh Gadiaga, bokk APR. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, mon frère, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di am mbég ak kontaan ci jàkkaarloog yow fii ci journée culturelle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di 16e journée. Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba di sunu wëlëre, di sunu xarit, di sunu lépp. Ñu ñëwoon participer, bokk ci membre d'organisation bi.
Ginnaaw buñ ko siyaaree nag, ku tudd Cheikh di nga tudd politique, ndax APR la bokk. Fan yi ñu nekk ci parrainage bi, yow kenn gisuloo fa nekkoon.
Waaw, maa ngi woon ci Benno Bokk Yaakaar. Man nag maa ngi milité fi nga xamante ni mooy Bambey, nekk commune bi ñuy wax Dinguiraye ci Baba Garage. Ñu jébbal sunuy parrainage comme ni ko ñëpp defee. Ñu bokk ci membre Benno Bokk Yaakaar, bokk AFP, am li nga xamante ni ëpp na 3 millions parrainage. Kon ni ñuy def rek mooy ñaan sunu borom yóbbu ñu ci élection yi, te xam nañ premier tour la ñuy jàll, incha Allah.
Ci Amadou Ba.
Ah bien sûr, Benno Bokk Yaakaar kay benn candidat la ñu am, amuñ ñaar, muy Amadou Ba. Candidat bu nekk Sénégal gën a fës, nit ñi gën koo bëgg, Amadou Ba la. Man gisuma beneen candidat boo xam ne gën na actif comme Amadou Ba.
Gis nga barki dem bu yéen ngi Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, waa Pastef ñoom def nañ plan B ba kii investir Bassirou Diomaye. Noo ko gisee ñoom?
Waaw, yaakaar naa nag bu fekkee am nga beneen question bu dul boobu, ndax du ma tiire ci ambulance.
Politique la de te analyse la. Da nga wax ne da ngeen di def deuxième tour, te yéen da ngeen a nekk ak nit ñi ci làmb ji.
Non, mosuma wax damay def deuxième tour. Ñun premier tour la ñuy tàggalikoo ak ñoom. Xam nga, wax dëgg Yàlla, rawante course moom bu ca handicapé bokkee nekkatul rawante course, loolu leneen lay doon. Yaakaar naa ñoom dañu nekk di foyer sénégalais yi, te sénégalais yi dañ leen war a respecté. Koo xamante ni article 57 bu code électoral interdire na la pour ngay bokk ci benn jongante, bu ñu ñëwee dañ ko tabbu, loolu dañuy foyer sénégalais yi. Waaye li am ba des daal mooy ñun pare nañu, ñu ngi defaru. Sénégalais yi proposé nañ leen suñu bilan, d'accord nañ ci ànd ak ñun. Ñi ngi wax jeunesse bi, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ñoom ñoo ëpp ci li ñu fësal ci wàllu parrainage. Di gërëm ñi nga xam ne ñooy responsable yi ak Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ni su président Macky Sall waxee xonk na ñu ne cur, su ne weex na ñu ne tàll, su ne ñuul na ñu ne kukk. Moom la ñu xool, moom la ñu teg bët, mu joxoñ ñu le président Amadou Ba. Kon li ñuy def rek mooy ànd ak moom, jàppale ko, fal ko premier tour. Ñeneen ñi nga xamante ni nag ñoo bokk, ñu ngi leen di wax ni amuñu ku leen souhaiter bonne chance, parce que Amadou Ba, nit ñi moom la ñu bëgg démb, tey soog a ñëw, te bilan bu positif la yor boo xamante ni yàgg na ko proposer Sénégalais yi. Li ñuy def rek mooy ànd nekk benn, élection yi ñu def ko ci dal ak jàmm. Benn Bokk Yaakaar jël ñaari yoon 5 ans teg ko ci loxo Amadou Ba, te xam nañ dana ko réussir, ndax ku yàgg diriger ay poste la yoo xam ni benn boo fa jaar rek mën ngaa diriger àdduna, rawatina am réew.
Cheikh, ñu gis la par exemple waxtu wu nekk Touba da nga fay activité yu fay am ak ba ca da ngay toog fii sax nekk Dakar di fa régler problème yi. Gis nañ bu mujj bi nga dal ci kaw Moustapha Diouf Lambaye.
Waaw, xam nga boo wàccee sa ànd ànd boo dem fekk fa borom, te yaakaar naa politique bu fekkente ni da nga koy def ba pare yëkkati ay gor yu mel ni Abdou Lahad Ka, yëkkati ay gor yu mel ni sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad nga xam ni moom la sëñ Mountakha jox Touba, ngay attaqué Abdou Lahad Ka naan déggul tubaab, daf ko yeb, parce que Matar Jaxate kenn mënu ma wax benn baat tubaab bu mu dégg. Talaa bu Alaaji Baara noonu, ñu bari na ñu jaar ci communauté rurale bi ñoo xamante ni du ñàng moo leen fa teg. Waaye sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad moom la sëñ Muntaxa jël Touba teg ko ci loxoom. Ay gone yoo xam ne tekkewuñu dara jaar nañu fi si Idrissa Seck, xam nañ la leen fa jële. Ñoo xamante ni taxaw nañ ni dañuy dugal 30 millions Touba, te loolu ay kàcc la, ay fen la. Saa buñ ko attaqué ba koo yóbbu ci yoon wala bëgg a tëj la nga xamante ni mooy business am, day daw ci sëriñ Cheikh Say. Sëñ Cheikh Say woolu Abdou Lahad Ka, mu sukk ci ay tànkam ñaan ko pour loolu bañ a jëm kaw. Kon booy wax ak askan wi da nga leen respecté. Dootuñ ko may moom ak ñi mu àndal ñuy nekk biir Touba, fa nga xamante ni fa lañ dëkk, sokkee ko fa, fa la ñuy jaayee drogue bi.
Ñu wuteeg ndigalu sëriñ bi. Gis nañ fan yi mu yëkkati ay kàddu di ko teg ci kaw Baye Fall yi, naan civil du atte civil. Mais moom xanaa dafa fàtte Sëñ Abdou Lahad bi mu indee xaj yi Touba, ñu ne ko Mbàkke ñii lu ñu fi def, mu ne seeni morom la ñu fi wut. Moom nit la boo xamante ni lépp da koy politique. Bu ko neexee mu ànd ak ay yakkataan kaay guddi, ànd ak ay Sonko, ànd ak ay malfaiteur, ànd ak ñoo xam duñu wax ko tu dëgg. Mais nag na respecté nit ñi, respecté ñi nga xamante ni.
Mais ñoo leen fay gagné Touba ba tey rek, ñoom moo leen fay gagné.
Non, gagné boobu du dara, parce que bu fekkonte ni ñoom sénégalais jox nañ leen bopp, Ousmane Sonko nekk na ci biti, local yi ak législatif yëpp benn bokk yaakaar moo ko remporté. Kon ñoom seen ngañaay amul benn important. Gis nga àdduna, victoire noo ko amee rek baax na, te ñun yàgg nañoo am victoire ci ñoom. Li am ba des daal mooy Moustapha Diouf Lambaye ak ñi mu àndal nañu respecté nit ñi te xam ne làmmeñu or amul, làmmeñu jamaa amul, làmmeñu përëm amul. Koo wax dana fayul boppam, te dootuñ ko may benn kàddu bu muy yëkkati di ko teg ci meeru Touba ak ñi ànd ak moom ak responsable benn bokk yaakaar ya fa ne. Yaakaar naa rapport yi mu wax ni dañu épinglé Amadou Ba, wax lancé naa ko défi ni ko benn rapport bu mu ci génnee ma xàcc yoonu murit. Wax na day joxe 30 millions di ko dugal ci Touba ci keesu mairie bi. Nee naa ko loolu day kàcc, dara amu ci, te boobaak léegi tontuwul. Mais moom na respecté nit ñi te xam ne démbam rafetul. Ñun xam nañ ni mu juddoo, xam nañ ko bu baax a baax a baax, te bëgguñoo sori ak moom. Te bu bàyyiwul yenn wax yi, campagne électorale bi, incha allahu rabbi, lépp lu mu ko jaral dana nu ko jaral, ndax ñun Mbàkke la ñuy campagne, jàkkaarloog moom ak suñuy moyen, defante ko ak ñoom ba ñu saf sap, ba ñu xam ni ñoom Touba ak Mbàkke bëgguñu leen, benn bokk yaakaar lañ bëgg.
Sëñ Moussa, ndax politique, Cheikh, politique jar na li ngeen di waxante en tant que sën yoo xam ne yéen a bokk jamono, bokk kii, bokkat ak taalibe, ndax lii jar na ko? Mun leen woon a toog rek rek la problème.
Waaw, mais moom da nga ko koy laaj ñaata yoon la wax yëkkati ay kàddu yoo xam ne dara du ci dëgg, kenn tontu ko. Mais nag chaque chose a ses limites. Bu fekkente ni Yàlla dimbale na la nga am benn famille boo bokk, ñu nangul la ko, am foo xam ni nit ñi teg nañ la fa, da ngay respecté nit ñi. Mais du càgge ni da ngay dem drogué wu toog say gémmiñ di fuur, nga jëfur di wax loo xamante ni dara du ci dëgg, nit ñi di la ci bàyyi. Loolu moom laa ni day jeex tàkk. Amul kenn koo xamante ni dootu na la ko may ci département Mbacké nga yëkkati ay kaddu di ko teg ci suñu kilifa yi nekk Touba, di ko teg ci ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Ka mi Serigne Sidim Sëñ Blaat teg foofu, ak suñu kilifa benn bokk yaakaar yi. Képp ku ko defati rek da nga dajeeg ñun, muy moom muy keneen lañ ci yemale.
Barki démb ensemble Gallo Ba daf fa ñëw, Cheikh Abdou Bara Dolly wax ko ne ko yow waa Touba béggunu ci yow, surtout député Touba yeeg waa Touba lan la fa doon xaaree defoo ko. Ndax mën nga ko confirmer ne loolu dëgg la wala?
Waaw, non, loolu man du ma ci d'accord. Gis nga, nit boo koy attaqué, da nga koy attaqué ci preuve, da nga koy attaqué ci bilan, da ngay jël document nga wane ni lii bindoon nañ la, doon nañ la ci séentu, defoo ko. Mais am na ci loo xamante ni soo ko defee nga attaqué nit directement, day indi ay jeexi jaaxa te sa wàllu communication crédible bi day wàcc quoi. Cheikh Abdou Mbacke nag sama xarit la, sama wëlëre la, di nit koo xam ni booy Serigne Cheikh Thioro boobu nekk Pastef doon na ko attaqué ay jamono, ma génn jëlal ko position. Di nit koo xamante ni aussi ku am engagement la, ku am détermination la, di am kàddu yoo xam ne dama koy wax rek nañu respectante, te lépp loo xamante ni nit da koy wax na nekk lu mën a dut baaraam. Lépp loo xam ne da koy wax na indi ay preuve wala mu indi loo xamante ne ay document la. Moom mooy sama problème ak Moustapha Diouf Lambaye. Soo taxawee ni da ngay fay 30 millions, mais da ngay génne document bi mu wér, mu firndeel yow da ngay dugal Touba 30 millions. Mais di kàcc jàkkaarloog ay micro di wax loo xam ne yow leer na la ni boo ko waxee nit ñi dañu ko génn wet te doo génne benn preuve. Loolu sénégalais yi weesu nañ foofu léegi. Département bi nga xam ne moo nekk Mbacké nag, ñi fa ëpp man ñu ma xam kontaan nañ ci Gallo Ba, ñi fa ëpp ci ñi ma xam bëgg nañ ci moom ngir travail bu rafet bi nga xam ne def na ko foofu. Mais su fekkente ni wàllu politique la nag, nga yóbbu ko assemblée nationale, da ngay génn document nga wax loo xam ni prouvé na ko. Mais gars yi
wax na yore na téléphone am ne ñin ko jëlloo Mbàkke jël na fa 200 nangam, Touba mu jël fa six personnes. Loolu est-ce que sérieux na?
Waaw, mais dafa waroon na lim six personnes yi ñu jël Touba. Xam nga loolu laa lay waxaat, bu fekkente ni yow da nga am loo wax, nit ñi démentir la, da ngay génne preuve bi wane ni li nga wax dëgg la. Mais xam naa ni daal affaire politique la, waaye ku wàcce sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Nañuy respectante, di joxante nit ñi cër. Ku nekk nay débat ci bilan, ku nekk nay wax ci bilan. Mais su fekkente ni da nga wax loo xamante ni mënoo cee dut baaraam, nit ñi dañuy taxaw ñu démentir ko, wax la ni li nga wax amul.
Cheikh, ñu jeexale ci question yi. Ku wàcc sab ànd ànd boo dem farfa bun jonn ber na langam. Kii nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye, moom itamit noonu jaawa ñu ngeen ci wax, yéen la ñuy campagne wala ñoom danoo dem?
Waaw, xam nga mon frère, ñooñu représenté wuñu dara, ndax boo xoolee Samba Ndiobène Ka, ki ñu gën a fonk ci département Linguère, Samba Ndiobène Ka la. Beneen bi ci topp mooy ki nga xamante ni moom la ñu gën a fonk ci Kolda, mooy Doura Baldé.
Keneen ki nga xam ne moom la ñu gën a fonk bokkul ci ñett ñi nga xam ne ñoo gën a am popularité. Kon ñoom seen jëmi bopp, personnellement, amuñu benn crédibilité. Koo xam ni fa nga nekk tekki woo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara. Kon ñoom ni ñu leen souhaité waat mooy nañu ñibbisiwaat seen kër. Benno Bokk Yaakaar kër la goo xamante ni ñoom bokk nañ ci nit ñi nga xam ni doon nañ ci joxe seen xalaat. Kon bu ñu demee ba agsi fii nag, amuñu benn participation boo xam ne def nañ ko. Macky Sall lebal leen teraanga lu toll ci 12 at, ñu génn di wane seen colère. Amadou Ba, bi ñu ko defee premier ministre, ñoom mënoon nañoo taxaw ne ànduñ ci, mais pourquoi ñu jiital Amadou Ba, ñu bàyyi? Kon day wane ni ñoom gëmuñu Macky Sall. Man nag yàgg naa wax ni ku ne woon Farba Senghor dina war Ablaye Wade, kenn du ko gëm. Ku ne woon Pape Samba Mboup dina war Ablaye, kenn du ko gëm. Mais àdduna mooy demee noonu. Mais ñoom amuñu lenn lu ñu xamante ni dinañ ko représenté wala ñu koy wàññi ci ndamu Benno Bokk Yaakaar janvier 2024, incha Allah.
Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di nga may Moustapha Diouf chance pour mu.
Mais moom, ça dépend de vous. Ah, man joueur tennis la, bal bu ma dóor rek day dellu si. Bu ko neexee na wax lu ko neex, waaye ñun ñi ngi koy xaar, parce que am na ci loo xamante ni dootuñ bàyyi mu jàll. Am na ci yu bari yoo xamante ni mu ngi koy wax, moom la engagé, mais saa yu waxee daal loo xam ne teguwul ak dëgg, teguwul ci yoon, danañ génn ñu démentir ko. Te campagne bi na préparé te xam ne ñun ak moom la Mbàkke, incha Allah.
Ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, Cheikh. Merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.